Xamu nu ma koy waxee sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama soppeek sama am di jàmm yëpp, maa ngi leen siyaare baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jéggalu nag, ndax wax dëgg Yàlla bu ma sañoon chaque jour dama leen di bégal. Danaa def sama carrière ba mu jeex te kenn du ci dégg lu la naqari, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Maa ngi leen di siyaare baax, di jéggulu. Dama ne woon sax jërul moo koy wax kenn, waaye nag ndagam daa àgg fenn fi moom, naa leen ko wax rek ba lu ci waay dégg xam ne nii la demee. Dëgg Yàlla, maa ngi jéggulu ñëpp. Bi ma yëkkatee Modou Yaay Jee bi foofu, benn ngénte bi ma demoon la démb, garab googu, garab gi ma toog ne gis ngeen ko, garab ga naat la, wax dëgg Yàlla, bu sedd guy fa laa ko doon yëkkatee. Waaye borom kër ga daa dem ci gendarme bi Ndindi boobu, daa ne ko garab ga dafa ruus, dafa ruus daal, maanaam garab ga dafa ruus ba jeex tàkk. Xam naa sama noona fa jaar rek, ndax man wax dëgg Yàlla jàng ma sa yàggut, wax dëgg Yàlla, bay ruusalu garab. Waaye nag nit moom fépp fooy doxee rek am nga ay noon, waaw. Ndax am na booy bu ma dégg, xaw ma njaay loo la, xamuma njaay loo mu naan mbay duñ la may nga jàng Modou Yaay Jee bi, moom rek mën na faa jaar felet garab ga, mën na ko felet ba pare ne man mii la. Waaye nag Yàlla baax na. Suba daal laa war a dem gendarmerie Ndindi boobu leeral leen lépp. Maa ngi jéggulu ñëpp nag, maa ngi jéggulu ñëpp. Jërë ngeen jëf.